Asalaamaaleykum mbokk Mboro, ñu ngi ci stade municipal bu Mboro ci deuxième heure bi nga xam si moo dox si diggante Mbaye Mbaye Peul ak Espoir bu cité Sëñ Mansour. Pour l'instant nii nag, gis nga Espoir bu cité Sëñ Mansour, ñoom ñoo yor mooy nga xam si moom mooy vert et blanc. Mbaye Mbaye Peul moom moo yor li nga xam si moom mooy jaune bleu. Mu nekk match bu nga xam ne si état de terrain bi xaw na doy waar trop. Gis nga arbitre bi instant boobu mu ngi daw jëm si côté camp yi. Ñoom ñaar nag di nawetaan di mujj fii nii, ñoom ñaar mujj nañu daje wala ñu mujjoon témboo perte fa. Tey nag gis nga ko nii ci deuxième heure bi ñu dajewaat, bokkaat li nga xam ci même poule en instant bi mu nekk seen première match ñoom ñaar, wante ba tey ndam demagul, ndam dikkagul. Dañoo témboo comme ni ko olof di waxee. Mu wan ne stade Mboro xaw na doy waar trop trop trop, état bi nga xam si moom lañ koy joué nii. Gis nga ko fii nii ak ban bi, xale di glissé, mu doy waar trop, wante ba tey population bi génn carrément, car macha Allah, ñëw répondre. Mu wan ne Mboro sport daf fi xaw a dund bu baax a baax a baax a baax a baax. Perte fa, ah, nawetaanu Mboro dekki na, wante nag 3 jours yi moom stade bi xaw na doy waar ci conditions yi nga xam si xale yi moom la ñuy joué.
Vraiment loolu dëgg la, parce que ñu ngi koy teg ci yoon ci diggante cité Sëñ Mansour ak Mbaye Mbaye Peul, parce que boo xoolee rythme match bi mooy état terrain bi moo leen téye, mais match bi am na rythme, am na rythme bu baax. Mais damay wax ni autorités yi toujours war nañoo jàpp ci stade bi, parce que Mboro football la ñu gëm, moom la ñu xam. Comme football la ñu gëm, moom la ñu ko xam, dañu war a dimbali xale yi, defaral leen stade bu baax boo xam ni daan ci mën a ñëw vraiment di ci tàggatu, ndax lu ne war na fee mën a génn.
Mu ñëw di gérer li nga xam si moom mooy deuxième heure bi ci diggante Mbaye Mbaye Peul ak li ñu wax rek mooy Espoir bu cité Sëñ Mansour. Ndam demagul, ndam di ko. Instant bi ñaari joueur ñu ngi doon def duel, numéro 3 bi ak capitaine, même capitaine Mbaye Mbaye Peul muy numéro 8, door na bal bi mu génn ci biti.
Yaakaar naa ne bala ñoo dawaat 20 minutes ci kanam, affaire dina décalé, dina décalé, dina am koo xam ni dina am lu mu defal moromam. Wax dëgg Yàlla, gisoo li ma lay wax nii, état terrain bi la, parce que da ngay xoolal, xoolal loolu, xoolal, xoolal bal bi ni muy tagee ci ndox mi, ndox mi moo koy téye ba du mën a dem. Mais lii vraiment autorités yi war nañ ñoo dimbali ci lii. Man toujours ci loolu laay jooy chaque jour, ci laay wax chaque jour, nañ ñu dimbali, defaral ñu stade bi, defar bu baax boo xam ni xale yi daañu mën a dund fii, parce que lu ne war na fi mën a génn. Xoolal Mansour, xoolal contre attaque boobu nga xam ne Mbaye Mbaye Peul ñu ngi koy def, mais gis nga ndox mi moo koy téye. Dafa mel ni gisoo, xoolal, xoolal, mi ngi yóbbu, mi ngi yóbbu, mi ngi yóbbu, mi ngi yóbbu, vraiment, mi ngi vraiment, vraiment, ah, ça c'est bien. Latéral bi.
Def na coup soufflé, ñu xool lu muy def, door na ko. Attention, góol bi jàpp na ko. Ki nga contre attaque baa ngi noonu di dem si côté ma cité Sëñ Mansour, wante attention, door na ko numéro 7 cité Sëñ Mansour, door na ko per ki nga xam ne mooy numéro 9. Attention, def na deux ballon, romb ko, muy numéro 9 cité Sëñ Mansour bi, mu passe attaquant bi, attaquant bi daal di téye, daal di raquette li nga xam si moom mooy numéro 3 bu cité Sëñ Mansour. Ba tey ñu ngi def jeu une deux comme li ma waxoon sànq, am Ndiaye indi Diop. Attention, numéro 10 Mbaye Mbaye Peul yaali na ko, passe passe bu gudd. Attention, Mbaye Mbaye Peul mu def spectacle foofu.
Vraiment match bi neex na, neex na trop vraiment, bal baa ngi daw.
Père, instant bi fa toll fii, sa yaram mu ngi laaj. Père, dafa mel sa yaram day laaj.
Sama yaram day laaj lu bëree bëree bëri, parce que vraiment booy yi ñu ngi football.
Pathé Kane ak ki nga xam si mooy ASC Médina Gounass, Gounass mujj ko dóor li nga xam si moom mooy 2 buts à 0, jël li nga xam si mooy coupe 4 grand bi, ñëwaat delluwaat li nga xam si mooy, attention, arbitre bi nee na hors-jeu, hors-jeu la, nee na faa fanaan. Père nee na ko bi ñuy noddu nga fa taxaw.
Dafaa taxaw, dafaa yàgg.
Waaw, bi ñuy salaatu la fa taxaw,
la fa taxawoon ba gaa yi bëgg a sëlmal.
Ba gaa yi bëgg a Mu wan ne instant boobu noonu numéro 7.
Loolu moom du mën a nekk, moom du mën a nekk. Mais numéro 7 bi saay saay la.
Def une deux foofu noonu.
Bandi la.
Daal di Kii nga gis ne numéro 9, waaw, numéro 9 bi xaw na jël poids wante teewu ko.
saay saay la.
Attention, numéro 9 bi mu ngi daw di dugg ci li nga xam si moom mooy surface bi, damay def na retrait, wante défenseur Mbaye Mbaye Peul bi dégagé na ko mu génn. Arbitre bi nee na touche wala corner, daf ñu xaw a sori, wante lu ci mënti xew rek mooy que ne match bi daal, père, match bu neex la boo xam ne si li Mboro doon xaar, instant bi mu ngi commencé di am.
Match bi mi ngi dox, mais numéro 7 bi nga xam ne moo nekk ci milieu terrain bi moo commencé sonal Mbaye Mbaye Peul. Bandi la, non, bandi la, parce que yëfu bandi la def. Yëfu xam nga football dafa am caay-caay boo xam ne ab joueur daf ko war a am. Ab joueur dafa war a am caay-caay.
Caay-caay googu mooy lan?
Caay-caay go, caay-caay gi mooy da nga naan bërët, gars yi dafa da ngay dem nga miime, def benn kii feinte de corps bu ndaw, xoolal, def one touch, jox mu jox la nga yóbbu, nga miime waat, gars yi dafa ne da ngay dem nga téye. Loolu affaire caay-caay la.
Père ne numéro 7 bi bandi la, ma bandi foo dem rek dafay am, muy ca football ba, muy ca leneen loo mën di gis, ndax des fois da ngay am say ay kele, mooy kele saay-saay.
Saay-saay.
Di ko gars yi di tuddee yooyu daf ciy baax, wante instant bi numéro 3 bi mu ngi def foofu duel di passé wul bal bi, mu ngi numéro 10 bi.
Dégagé na.
Attention, attention bi Numéro 13 Espoir bu Cité Sëñ Mansour décroché 1 but à 0.
Li ma la doon wax mi ngi noonu.
Numéro 13 bu Espoir bu Cité Sëñ Mansour. Père bi ñu waxoon ñëwoon naa la bu ñu demee bala ñu dem mi-temps, victoire mën na am.
Xam nga
Espoir bu Cité Sëñ Mansour dugal na numéro 13, ah, muy 1-0 pour Espoir bu Cité Sëñ Mansour.
Mansour, Mbaye Mbaye Peul, défense bi dafa nelaw. Dañoo def regroupé, dañoo regroupé ci premier poteau bi. Booy baa ngi xaar rogalaat ba ci biti, latéral bi daw na tafu ji, bu ñu placé rek, bu ñëwee day dugal tànkam rek am ko. Te loolu noonu la match bi demee. Dafay yëg boppam, su yëgee boppam lu bari da koy bàyyi. Attention, ah, léegi nag mu teg ko ci yoon, mais loolu moo amatul léegi, parce que booy kon ci star nga rek mu commencé yëkkati mbagg, xool nu mu demee. Ah, mais waaw, sëñ Mansour, ñu ngi bañ a. Ñu ngi bañ a.
Ñu ngi bañ instant bi comme Sànq numéro 10.
Numéro 10. Numéro 10.
Espoir bu Cité Sëñ Mansour dafa xaw a néew doole nag, wante wax dëgg Yàlla, macha Allah, ku mën a téye bal la. Gis nga ko, def na passe bi numéro 9 Espoir bi, gis nga ba léegi, wante def père. Instant bi fi football bi toll mooy défense su Mbaye Mbaye Peul bi.
Moo lâché.
Dafa mel ne dafa lâché, dafa Instant bi ñu bëgg a dindi li nga xam si moom mooy bit bi kut kakut ba tax des fois du ñu xaw a sóoraale muy balaak ak ki nga xam si moom la taxawal.
lâché, dafa lâché.
Mën na jël deuxième but, bu jëlee deuxième but boo sàgganu match bi mën na fa jaar jeex.
Man su ma doon entraîneur bi, damay wax Black mu taxaw, dootul bouger, parce que fi mu toll gars yi ni ñu koy footballé mooy une deux la ñuy def ci kawam, turu lay bëgg a doon, te bu doonee turu ñoom daañu encaissé deuxième bi. Gis nga, gis nga.
Yaa ngi am.
Duel kay am na moom. Ah, mais arbitre bi na xool ñi tëdd. Arbitre bi na xool ñi tëdd.
À terre.
Arbitre bi na xool ñi tëdd.
Une deux di par gis nga ko li may wax, boy bi yaari na ko. Attention, la ilaha illallah, ci la ballon bi daal di kooku mooy Petit numéro 10 Espoir bu Sëñ Mansour. Moom instant bi mu ngi def spectacle di wan ne xale yi mën na fubal, wante Petit spectacle bi teel na. Numéro 7 bi def na passe.
Kooku mooy def mat.
Instant bi Mooy numéro 7 bi mooy ki nga doon wax naan bandi la.
Kooku mooy def mat. Bandi la, bandi la.
Numéro 7 bi Numéro 7, numéro 7 Mbaye Mbaye Peul bi, Espoir bu Sëñ Mansour bi au moins.
Mooy def mat. Mayewuñu dara.
Mayewuñ dara.
Dara mayewuñ ko.
Père, match bi dañu yaakaaroon ne match la boo xam ne gars yi dañ koo xawoon a soowantal, wante gis nañ ne premier round bi bu ñu laalante Door ci tuus yi.
Defaruwaat. Waaw rek, gars yi defaruwaat.
Mooy ni ko Ayuba Sow di defee. Ayuba Sow.
Loolu Moom Ayoba noonu lay def.
Ak dan dañuy door ci tuus yi.
Door ci biti rek.
Door ci tuus yi.
Waaw, gars yi defaruwaat.
Waaw, maa ngi gis paasam bam defoon contre Laser.
Man daf maa bett na, Ayoba ku ma bett.
Ah, même man mii daf maa bett.
Maa koy wax tey rek Daf ma bett trop.
Ren yaakaaroon naa dina dem retraite ndaxte marié la, marié, nouveau marié la.
Waaye dafa mel ni daa teggi tànkam.
Ah, dama yaakaar dafa teggi tànkam.
Moom yeneen match yi comme ñoom Xaadim nga xam ni ñoom dañu football ci kër gi, bëgg a gagné ci terrain bi.
Loolu du mën a ne.
Ah, gis nga Xaadim dem bëgg a football ci kër ga, bëgg a gagné ci terrain bi.
Non, du mën a nekk, Moom da ngay yam ca kër ga.
Loolu mënut a nekk moom. Loolu moom mënut a nekk. Loolu moom mënut a ne moom.
Da ngay yam ca kër ga rek.
Ñaari match moom kenn mënu koo gagné.
Numéro 5 Mbaye Mbaye Peul day centré wala déet, passe na rastaman bi numéro 15, après mu ñëw ci milieu terrain bi, capitaine numéro 8 Mbaye Mbaye Peul. Arbitre bi nee na ko joué, dara amul foofu noonu ba léegi. Numéro 4 di Black, attention, ñu dégagé ballon bi, 11 Cité Mariama bi jël, Cité Sëñ Mansour jël, daal di de passe bi nga xam si moom mooy centré bi, bës na ko. Lan mooy xew foofu? Numéro 13, bal bi day jël, génnagul de. Attention, centre ba, arbitre bi mu ngi signalé, arbitre bi mu ngi signalé joueur bi tëdd numéro 8 Mbaye Mbaye Peul bi
Entraîneur bi mi ngi leen di travailler loolu, ndax gis nga booy bi mu génnee léegi dafa ñëw rek yëkkati, parce que loolu mooy yoonu football. Gis nga Mbaye Mbaye Peul su continuer mën naa am dara. Ah, mais gardien bi mag la, foofu du woon yoon, amul téye foofu, amul téye foofu, amul téye. Dugg na.
En tout cas j'espère que arbitre bi moo la ko gën a jege.
Doy na waar de.
Waaw kay, voilà.
Yéeme na daal.
Doy na waar.
Bal bii daal moom.
Doy na waar.
Yéeme na moom.
Voilà, waxal foofu, doy na waar.
Ah, kon numéro taxanum guddi la kon.
Kay, voilà.
Kon naa ci noppi bokk.
Ah, noppi ci doy na waar trop ndax arbitre touche bi jege na ko lool te nee na.
Parce que joueurs yi ma gis muy waa Sëñ Mansour, attaque bi dafa rapide, attaque bi dafa rapide te seen numéro 10 bi mooy lu sew lii ngay gis.
Moom mooy Petit.
Dafay mel ni dafay naan sax vinaigre moom, ndax moo ko tax a ndaw nii. Mais gis naa ne booy bii su ko gars yi bàyyiwul xel, suñu moytu daañu encaissé deuxième bi.
Di joué, arbitre bi soufflé na, coup soufflé pour arbitre bi numéro 10. Attention Mbaye Mbaye Peul, attention Mbaye Mbaye Peul, tir déclenché, tir, ballon bi dafa mel ne génn na li nga xam si moom mooy lan la arbitre wax, corner. La mën na am penalty wala mu jël li nga xam si mooy bi, wante dafa contre attaque. Attention numéro 9, numéro 9 Espoir Cité Sëñ Mansour. Attention, lu xew ba léegi day door ci
C'est le but,
Attention, jàpp na ko Ibou, jàpp na ko, daal di relance ci numéro 8 Mbaye Mbaye Peul, numéro 8 Mbaye Mbaye Peul, bal bi réer na ci tànk yi ndax terrain bi normalul, mu sànni ci kaw défenseur bu Cité Sëñ Mansour, daal di téye ballon bi, daal di aj ci kaw ki nga xam si moom mooy numéro 11 Espoir Cité Sëñ Mansour, mu dàqante ak ki nga xam si moom mooy. Dafa am ñoo xam ne buñ toogee seen kër yi di seetaan li nga xam si moom mooy Vital TV, mooy yu seen YouTube bu mag boobu. Boo nee bu ñu nee flanc yi rek, dañ naan waa flanc moom mooy lan? Mansour ak Père Tafa mi li ñuy wax flanc moom, flanc ba kañ? Wante flanc moom mooy ci excentré yi, mooy ci latéraux yi, fi ñuy daw la ñuy déclenché na tir. Attention, numéro 15 Mbaye Mbaye Peul defaat na defi. Attention, ba tey léegi numéro 11 Mbaye Mbaye Peul ba léegi ci buntu surface yi, dégagé nañ ko, day génn wala génnul? Récupéré nañu ballon bi, daal di sànni ci kaw, bal bi ba léegi demagul, gal bi génn na fi nga xam si moom mooy ci surface li nga xam si mooy Cité Sëñ Mansour. Numéro 9 bi daal koy laal, mu génn li nga xam si moom mooy tuus. Techniciens yi, ah, gàcce nga laamaa ñoom.
Ay jàmbaar lañu, ay gaynde lañu.
Dañoo am technicien yoo xam ne si muy Vital TV. Ñoom lu mu taw taw taw, lu mu tàng tàng, seen askan jaral na leen ñu joxe seen bakkan. Te loolu boo ko dee gis li nga xam si moom mooy sa ndawu réew, kooku dafa nekk ndaw loo xam dafa jar a félicité. Te bu leen neexoon tey ñu dem def leneen, dem créer ay leneen, waaye bu ñu ñëwee daan ne Vital TV pour lan? Pour njariñu askan wi, pour njariñu li nga xam si moom seen wala Sénégal. Ndax mu ne ma wax Mboro, du ma wax Sénégal, ndax su ma nee àdduna tey ji fépp foo wane ne waaye mën a nekk rek, tey ci guddi wala suba, incha Allahu rabbi, boo duggee si li nga xam si mooy site bu mag boobu di Vital TV, da nga gis match bu neex bu nga xam si moo amoon ci diggante Mbaye Mbaye Peul ak ki nga xam si mooy Espoir bu Cité Sëñ Mansour.
Détermination, parce que lii ñuy def ñoom dafa jafe, ndax bàyyi sa lépp di tooy xepp nii, di filmer, di ko teg ci yoon. Ñi nga xam ne amuñu jotu ñëw terrain, toog di ko seetaan, gàcce ngaalaamaay.
Àdduna wërngal këpp nag.
Waaw, vraiment Yàlla rek moo leen mën a fay. Mais na ngeen xam ni yéenay magi suba. Lii ngeen di def, seen bopp ngeen di liggéeyal ngir suba. Amul fu ngeen mënut a am place ci Sénégal wala ci àdduna bi. Amul. Yàlla ci Yàlla jàpp ba ngeen dépassé lu raw lii.
Tembo zéro but partout, kenn marqué wul benn but ci ñoom ñaar. Te deuxième heure ba, équipe bu mag bi muy Kër Pathé Kane bi nga xam si moom moo demoon départemental. Attention, Mbaye Mbaye Peul moom moo def contre attaque bi noonu, daal di kii numéro 10 Mbaye Mbaye Peul def na rotation, daal di jub, daal di téye bal bi ba léegi, te passe numéro 6, numéro 6 bi daal di passe li nga xam ne si moom mooy kii bi, mu daal di génn. Attention, lan moo ko foofu? Gardien bi jàpp na ballon bi, daal di tëdd ak moom.
Jàngat.
Billaahi.
Vraiment xale bi delluwaat na ci démb. Lii leneen la, lii leneen la. Vraiment xale yi daal, ah, match bi daal vraiment mi ngi balancé.
Non, mi ngi balancé wu.
Ah, contre la de.
Contre comme moytul sóoraale.
Góol bi ñëw na Dernier défenseur, ah, dernier défenseur, ma koy yóbbu, ma koy yóbbu, ah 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 ah. Jàngat.
Billaahi.
Vraiment xale bi delluwaat na ci démb. Lii leneen la, lii leneen la. Vraiment xale yi daal, ah, match bi daal vraiment mi ngi balancé.
Non, mi ngi balancé wu.
Ah, contre la de.
Contre comme moytul sóoraale.
Góol bi ñëw na Dernier défenseur, ah, dernier défenseur, ma koy yóbbu, ma koy yóbbu, ah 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 ah. Commencé la te bu moytuwul dernière minute yi, bu ci jëlee bit, bu moytu danañ ko gañ. Dégagé nañ corner bi. Mais sële bi li ma la waxoon, li ma la waxoon.
Mbaye Mbaye Peul, corner Mbaye Mbaye Peul moo dégagé ko, yenn ko ci camp yi, ndaxte Cité Sëñ Mansour dafa bàyyeeku, deuxième mi-temps bi bàyyeeku. Wante Mbaye Mbaye Peul moom mbëkk ballon bi noonu ci camp yi, numéro 6 Mbaye Mbaye Peul moom mbëkk ballon bi noonu ci camp yi, bàyyi waa ji mu libre, kenn jëlul père mu déclenché tir bi, ñu mbëkk ko ci.
Day dégagé, yéegaat ci kaw. Loolu affaire joueur bu mag la. Léegi bu ñoom bu ñu def attaque, ñoom, ah, ñu jàpp na, ma nga yóbbu, ah, dégagé na, ma nga yóbbu, oh, mi ngi bañ.
Mu ngi bañ ak gisul faute bi, gisu ko. Numéro 6 Mbaye Mbaye Peul def na rotation, téye ballon bi, war a passe nga xam si moom mooy numéro 8, mu daal di génn, numéro 13 daal di def contre bi. Attention, lan mooy xew foofu? Def ci goal na deuxième.
Vraiment match bi neex na. Mais gardien bi nag tey moo ko maye, moo ko maye, vraiment moo ko maye.
Gardien bi def na match yu baax, wante saa bi ci cappaandaw ga dafa jël ballon bi di ko contrôlé. Arbitre bi def na barrage bi, Mbaye Mbaye day doon ci camp yi wala def na ko.
Day doon ci camp Boo xam ne bu ëllëgee ñu mën ko défendre seen.
Arbitre bi tas na match bi, match terminé, 2 buts à 0. Ki nga xam si moom mooy Mbaye Mbaye Peul moom moo mënee ki nga xam si moom mooy Espoir bi Sëñ Mansour. Match bi jeex na, supporter yi daw nañ dugg ci nga xam si mooy ci terrain.